Bi le 31 décembre lay doon. Jigéen ñi nekk Sénégal yépp ñoom ñooy dajaloo simmeeku def lëfu kese, jàkkaarloog président Diomaye, jàkkaarloog président Ousmane Sonko ak askanu Sénégal ak directeur général de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye, def bu nu kese pour naqarlu ne viol gi dafa war a jeex biir Sénégal. Incha Allahu rabbi, le 31 lay doon. Léegi nag gars yi, xam nga lan laay bañ? Wuyu ma, xam ngeen lan laay bañ? Nit ñëw fa sol ab o wala nga sol baa wala nga sol jiin, yaa tooñ. Ndax ñoom seen manifestation nee nañ képp ku ci bëgg a bokk di jigéen, lëfu kese ngay def bu nu neen. Ma ne mbaa annonce bi jàll na wala dama ko war a répété waat? Annonce bi mbaa jàll na wala dama cee war a jaaraat pour mu gën a leer? Leer na, leer na. Kon baax na, kon mi ngi noonu, dama ko doon jàllale rek. Sa Sénégal waay, ay waay Sénégal, kontaan ci yéen rek, lëfu kese. Bu boobaa tamit ñi nga xam ne dañoo gëj a gis awra, comme xale yu jigéen ñu ngi koy waxee, sama awra bi dafay awra. Damay dee. Awra ban làkk la? Ban làkk mooy awra? Dee leen di wax lëf wala ngeen di wax data. Xanaa xamu leen, maanaam benn affaire moo xew. Li ngeen xamul mooy maanaam olof moo salte rek. Mais xoolal, boo nekkee ci tubaab yi ñii ñu naan waaye je vais te viens de chez moi, je vais te berger, je vais te, xam nga, ah, je vais te berger, tu as un beau cul, wala ñu ne la xam nga tu as un bel lëf. Nu ñu koy waxatee ci français? Waaye lëf, lëf de cuy, déedéet, lëf de cuy de lëf, nu ñu koy waxatee ci français? Le mot de lëf en français, madame? Ah, tu connais pas lëf? Waaye yow man tamit nag sama fa si mu de laa bàyyee nag sa tët tët, loolu may rey. Lëf en français, les commentaires, s'il te plaît. Fulfe, non, fulfe du lëf ci français de. Aïda, ah, Aïda, Aïda, tu connais lëf en français?
Ça veut dire le cul. Le cul.
Lëf.
C'est le cul.
Lëf, c'est quoi, le cul, hein?
Non, pas le cul. Le cul.
Le cul, non, cul mooy koy de. Non, non, cul koy la.
C'est cul. On dit cul, pas.
Non, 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 cul mooy koy, Aïda. Lëf, yow da ngay jaawale lëf ak koy. Lëf en français.
Ah, les couilles.
Non, c'est pas les culs, Aïda. Cul mooy koy. Xanaa lu ma dof dof nag sama semu de yegg na foofu. Cul mooy koy.
Attends, attends, attends.
Hee Aïda nag yow it. Waaw kay, la chat. Téléphone bii Adja, maa ngi live. Après danañ déggoo, téléphone bii laay live. Way. Kiw ma dan ma doon woo de, dan ma doon woo, maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu. Way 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 way, la chat. Waaye kay la Fallilu, la Fallilu, waaw, maa ngi lay ziar, la Fallilu.
Eh, le vasin la, vasin, vasin. Vasin la, vasin, vasin, vasin la, vasin, vasin.
Ah, lëf mooy vasin. Cey laay la Fallilu, yaa xam wàllum kattan. Nee na ma lëf mooy vasin was day. Kon nag laa vasin. Waaye man damay dee tey. Laa vasin, la Fallilu, yaa xam lu neex. Léegi nag, ah, Aïda, Aïda, on m'a déjà dit ce que c'est que lëf. Merci beaucoup. Après je vais te prendre, on va parler. Mais lëf moom bien fait. Merci. Ngay woote rek. Lëf ba nga ko waree wax yàgg na, ba keneen wax ko nga bëgg a woote. Mais gars yi namoon naa leen nag. Naka dëkk bi? Mais naka dëkk bi? Ay waay, ki may woon yi, maa ngi live. Adja, maa ngi live. Je suis en train de faire un live. Maa ngi live. Wow wow, ay waay, ki may woo du ma kat ndeyam. Maa ngi live, live.
Maa ngi live. Waaw, man teemaa simmeeku yéen. Lëfal ndeyu lii waay. Maa ngi live. Waay. Waay, da jëw ndeyu lii waay. Xanaa kii du dégg. Waay, non, non, waay. Maa ngi live rek nga dëgër bopp. Boo ma woowaatee dinaa jël appel bi rof ko ci sa lëf li mu génnee ci fi ngay dayee. Sarab ndeyu lii waay. Woowaat ma rek.